Asalaamaaleykum, maa leen di ziar bu baax a baax. Dama xëy ma gis benn vidéo buy circuler quoi. Donc mu nekk yàqkat yi rek ñu continuer di def seen li nga xamante si ni mooy seen manin. Benn femme bu ñu invité woon Sen TV, Khady Mbergane Kanouté, mu expliqué quoi, mu ni liste parallèle yi nga xamante si ni dañoo demoon ci yeneen bannière, ñun ñëpp dañ gañe, ci Benno lañ bokk. Gars yi jël wax ji bëgg koo diaboliser, bëgg wax ni que dafa wax ni Gëm Sa Bopp ci Benno la bokk, alors que c'est faux, demewul noonu. Lañu leen déglu wax ji.
Ñi gañe ñëpp.
Ñu ngi ñëw ci yow daal.
Liste parallèle yi ñi koy yor, ñu demee ci tuuri Gëm Sa Bopp, ci tuuri Gëm Sa Bopp, tuuri Gëm Sa Bopp, tuuri Gëm Sa Bopp.
Ñi gañe ñëpp.
Parallèle yi tamit, ñi gañe ñëpp.
Ñu ngi ñëw ci yow daal.
Liste parallèle yi ñi koy yor, ñu demee ci tuuri Gëm Sa Bopp, ci tuuri Gëm Sa Bopp, tuuri Gëm Sa Bopp, tuuri Gëm Sa Bopp, ci tuuri Gëm Sa Bopp, ñu demee ci tuuri Gëm Sa Bopp, waa demee ci tuuri Ànd Nawle, waa demee ci tuuri leneen, ñooñu ñëpp ci Benno Bokk Yaakaar bi lañu bokk.
Dégg nga, ñu def seen liste parallèle, dama ci yeneen bannière dañ gañe ci biir Benno lañ bokk. Yàqkat yi commencé quoi, jug commencé dagg vidéo bi, publier ko di wax. Gis nga ko ëpp li mbokk mënoo koo jëw. Bougane du jaam, gor la. Ñi ànd ak moom gëm ko, xam nañ li tax ñu topp ko. Te bu ngeen fekkee ne seen diabolisation bi dina tax ñi nga gëm bàyyi ko lu toll ne tarfaxee ni juum ngeen. La preuve, élection locale yi am na ñoo xam ne Pastef lañ bokk, ñëw ci Gëm Sa Bopp. Dafa tax ñu bàyyi Pastef. Arrêté leen. Bu fekk dof yi kese kuy publier nag, ñu xamul dara. Élection locale yi, réalité yi loolu la woon. Mën ngaa bokk Pastef, demee ci Gëm Sa Bopp, ànd ak ñoom. Am na ci xanaa kon Barthélémy Dias Pastef la bokk, pourtant Taxawu Ndakaar la bokk, te coalition la demee, coalition bi mu demee Pastef mu ngi ci. Bàyyi leen seen waxu naa fekk yi ngeen di wax, mu leen a jaxase nit ñi. Dame Mbodj maa ngi koy dégg maan ay Bougane lu tax mu bàyyi Yewwi dem fële. Bougane principe la duggee woon Yewwi, principe moo taxan mu génn Yewwi. Yow bàyyi xeex bi nga nekk, nga dem ci beneen xeex. Lu tax doo ko def? Parce que li ngay xeex gëm nga ni principe la. Fi nga taxawoon ni Bougane benn commune sax du ko gañe, mu gañe cinq, te dangaa wax ñu yóbbu la vaar. Kenn du la yóbbu vaar. Fen nga, xam nga ni fen nga.